Kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak yonnen ba seenu ca pay.
Mbokk, salaamualeykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi yemook 21 guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandiko ci Xuratul Hayni bu Sëriñ Sohi bu Mbàkke radiyallahu anhu, naafila tey gi ñeenti rakan la, di ñaari sëlmal. Rakan bu ca nekk ñu war caa jàng Fatiha benn yoon ak xul huwa allahu ba saar wa jeex 20 yoon. Mbokk yi, bokk na ci ngëneel yi nga xam ni naafila gi làmbo na ko, ku ko jullee nii ñu ko waxee, mel na ni ko moom àdduna ak li ci biiram ba noppi dundalee ko ci yoonu Yàlla. Dana mel ni itam ko jàng téere yii mu di Tawret, Injil, Saboor, Furxaan. Naka noonu itam buy génn àdduna dina mel ni bu mu juddoo ci ñàkk bàkkaar. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooru jàmm.
Cabine Xelkom xéewal, Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi. Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal.
Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19. Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25. Seydina Ousmane Sourang borom jaaro bi, ngeen mën ko fekk Dakar, Parcelles Assainies, unité 19.
Yow mi nga xam ne dangaa soxlawoo seet, listixaar wala wërsëg wala kaaraange ci sa wàllum yaram, dawal seeti Seydina Ousmane Sourang borom cabine Xelkom xéewal.
Wooteel ci numéro yi gaaw: 77 861 53 25, 77 861 53 25.
Kooray njariñ moo di aw yiw, waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm Yàlla ak yonnen ba seenu ca pay.